Amoon na ci benn dëkku village bu nekkoon fii ci Afrique, benn waay bu fa nekkoon bu tuddoon Samba. Samba nekkoon commerçant bu amoon alal lool, Yàlla mayoon ko lool, waaye mu amoon soxna su taaru lool, su rafet lool, su tuddoon Faatu. Ñoom ñaar nag ñuy sëy sëy bu neex lool, boo xamante ne ci bonheur lañ ko tegoon ak mbëggeel bu sax tàkk. Waaye bi ñu sëyee ay at, ñu daal di nag commencé jaaxle, ndax gis nañ ko ne biñ dalee di sëy ba léegi Yàlla mayu leen doom. Loolu nag taxoon ñu jug di ci jox ay jéego fu nekk rek, ñu dem fa fépp fu ñu xalaat ñu dem fa ngir Yàlla may leen doom. Waaye mu mel ne seen pexe yooyu dara sottu si. Faatu nag daal di jaaxle lool, di ko jooy jooy yu metti lool, waaye teewut ki nga xam ne mooy boroom këram muy Samba, fu mu toll rek mi ngi koy defal di dalal xelam. Waaye Faatu nag daal di fàttaliku, xalaat ka ne ca seen dëkk booba jamono yooya amoon na benn jigéen boo xamante ne ab doxandeem la fa woon, dafa doxoon ba egsi sa dëkk ba, ki nga xam ne mooy boroom dëkk bi fat ko, jàppale ko, te fekk booba dafa nekkoon tolloon diggante. Jigéen jooja nag Yàlla dafa dogal ne bi nga xamante ne mi ngi am doom, dafa ñàkk li nga xam ne mooy bakkanam. Ki nga xam ne mooy doom ja te muy doom bu jigéen, boroom dëkk ba daal di koy yor, mu nekk ab liir bu tooy xep. Faatu nag daa di proposé jëkkër ji ne ko nañu dem jël doom boobu nga xam ne way juram dafa génn àdduna te xamuñu ay mbokkam, ñu jël ko yar ko def ko li nga xam ne mooy seen doom. Sàmba nag nekkoon ko xam ne ku bëggoon soxnaam la ba nga xam ne mënulu ko bañal dara. Sàmba daa di koy nangul loolu, ñu daal di ànd dem ca borom dëkk ba, daa di koy ñaan ngir mu jox leen xale boobu nga xamante ne ni moom la fi jigéen ji bàyyi, ñu yar ko def ko seen doom. Comme que bi ñu dalee di sëy diire na ay at Yàlla mayu leen doom te bëgg nañ ko, ñu jël xale boobu doomoo ko muy doom bu jigéen. Borom dëkk bi daal di leen koy nangul. Ci noonu la ñu jëlee xale bi yóbbu ko seen kër, bëgg ko di ko toppatoo, daal di koy tuddee ni nga xam ne mooy Xadi. Ñu jël Xadi moomu def ko comme seen doom, ñu daal di nag kontaan lool di dund mbégte, ndax li nga xam ne moo manqué woon ci biir kër gi léegi mottali nañ ko, te mooy Xadi moom nga xamante ne moom lañ jël doomoo. Bi ñu dundeek moom ay weer nag ba nga xam ne Xadi mi ngi commencé nag di dëgër, Yàlla dogal ki nga xam ne mooy Faatu nag daa di ëmb, mu daal di kontaan lool. Waaye borom këram bi nga xam ne mooy Sàmba daa di kontaan lool tamit, ndax li nga xam ne moom lañ yàggoon di bëgg di ko ñaan Yàlla mujj na leen ko may. Ci noonu lañ continuer di dund ba Faatu am ay seex yu jigéen, ñu daal di leen di tuddee Adama ak Awa. Seen bonheur nag daa di gën a yokk, ndax léegi seen famille complet na, am nañ famille boo xam ne macha Allah. Waaye ki nga xam ne mooy Faatu daf daa di mbëggeelam ci Xadi daa di soppiku, ndax dafa jël seexam yooyu teg ko ci nga xam ne mooy Xadi, muy doom boobu ñu adopté woon, jële woon ko ca borom dëkk ba. Waaye Sàmba moom cofeelam ci Xadi soppikuwul benn yoon, ndax dafa yaakaar ne sax Xadi moom moo leen andil sansu doom yi ñu am tey, ba tax na da ko bëggoon lool comme ni mu bëggee seexam yu jigéen yi. Ci noonu lañ doxalee ay at ba xale yi commencé di màgg, di am ay 11 ans, 12 ans. Ci noonu la ki nga xam ne mooy Sàmba daa di feebar feebar bu metti lool ba jaare fa ñàkk ba kanam. Sàmba daa di génn àddina, daa di fay bàyyi soxnaam sii di Faatu ak seexam yu jigéen yi ak Xadi di xale bi nga xam ne moom lañ adopté woon. Xadi nag ay problème am daa di commencé, ndax ki nga xam ne mooy Faatu daf koy gënale ak doomam yi, ndax comme que léegi am na ay doom, dafa jël doomam yooyu daal di koy teg ci kaw Xadi mi nga xam ne juru ko waaye da ko adopté woon. Faatu dem ba poussé ki nga xam ne mooy seex yi ñu bañ seen mag ji nga xam ne mooy Xadi, ndax dem na ba xamal leen ne ñoom kat juruñu Xadi waaye dañ koo adopté. Ba tax na seex yi di ko xoole bëtu bokkuñu dara, ñu di ko teg ay coona ak i fitna. Waaye Xadi moom teewul daf leen a jàppee comme famille rek, parce que ñoom kase la xam, ñoom ñoo ko yar te ñoom kase la am. Ci noonu lañ continuer seenub dund ba ñu màgg nag nekk ay mag yi jëmm léegi. Loolu nag changé wul dara ci lu Xadi doon dund ci biir kër gi, ndax bépp coono ña ngi ko fay teg, liggéey yépp Xadi moo koy liggéey. Nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari doomu jigéenu Faatu, ñoom defatuñ dara ci kër gi. Xadi moom mooy def lépp. Xadi moom mooy fóot, mooy togg, mooy dem marché, mooy liggéey liggéeyu kër gi yépp. Waaye loolu dara métti ko ci woon, da ko doon def ak mbégte ak kontaante, ndax jàpp na ne fameem la ko doon defal. Faatu nag mooy seen yaay, moom mi nga xam ne mooy yaay seex yi, nekkoon ku bañ Xadi lool, yéenewu ko woon dara lu baax. Ba tax na ñi daan ñëw doon bëgg ci Xadi bari na lool, waaye ku ñëw rek ak lam lay wax ci Xadi, di la wax ay wax yu bon ci moom ngir bëgg laa décourager loo. Benn bés Xadi da doon dem marché comme ni mu ko faral di daan defee bés bu nekk. Bi mu demee mu daje faak benn waay boo xamante ne nii waay ju riche la. Waa ji daa di am cofeel ci ki nga xam ne mooy Xadi, waaye Xadi moom waa ji yitteelu ko, ndax bi muy wax ak moom sax wuyu ko. Waaye loolu taxul waa ji bàyyi ko, ndax bi Xadi wàññi ko di dem di ñibbi ca kër ga, waa ji ndakate daf ko topp. Bi mu ko toppee nag ba egg ci buntu bi, ci la Xadi seetlu ko ne waa ji mi ngi koy topp.
Topp. Xadi nag daa di tourné, daa di laaj waa ji: "Lan moo tax nga may topp?" Waa ji ne ko: "Man de dama laa bëgg lool, am cofeel ci yow lool, te bu ma sañoon nga nekk sama soxna." Ci noonu la seen yaay génn, ki nga xam ne moom la Xadi jàppee yaayam te mooy yaayam ndax moo ko yar, muy Faatu. Ci la génnee, fekk booba mi ngi doon dégg seen waxtaan, daa di génn, daa di gis waa ji. Ci la ne waa ji: "Egsil si biir." Bi mu egsee, mu daa di koy dalal, ndax gis na comportement waa ji, xam na ne kii nekkul koo xamante ne nii ku ñàkk la. Ci la ko dalalee, daa di woo seexam yu jigéen yi ngir présenté ko waa ji. Waa ji nag ci la ko waxee bëgg-bëggam, ne ko: "Dama bëggoon sa doom ji nga xam ne mooy Xadi, bu ma sañoon daal ma def ko soxna." Waaye mère bi ne ko: "Xadi mii kat dafa am koo xamante ne moom la waxaale loon ba semaine prochaine bii lay andi may gi ñu may ko soxna." Fekk na li muy wax yépp sax dara amu si, waaye bañ na rek waay ji takk ki nga xam ne mooy Xadi, ndax Xadi daal bu sañoon ku amul dara, ko mënalul dara, foo xam ne fa lay sonne, kooku moo koy takk. Ci noonu la ko waa ji ni: "Ah, kon de man sa famille, man su ma sañoon daal am fa soxna, ndax sa famille daal neex nañ ma torop." Ci la ko mère bi proposé ne ko da ngay ànd ak jël kenn ci doomam yu jigéen yi, ne ko àndal ak moom ngeen waxtaan, nga gunge waale ko. Ci noonu la àndeek doomu mère bi, ñu daal di ànd, daal di dem ngir waxtaanaale ci yoon bi. Bi ñu tegee ay fan, ci la doom ju jigéen ji ñëw, fekk Awa la booleeloon ki nga xam ne mooy waa ji. Awa daa di ñëw, daan ne ko waa ji daf ko bëgg a takk, wax ko yaay ji. Yaay ji daal di kontaan lool, am mbégte lool sax, ndax li nga xam ne moom la bëggaloon doomam, Yàlla may na ko. Waaye nag mu daal di xaw a jaaxle, daan ne doom ji: "Man kat waa ji dama ko waxoon Xadi mii dafa am ku koy takk fii ak une semaine, te loolu su amul dana xam ne li may wax kon amul. Kon il faut que ñu lijjanti koo xam ne dañ koy may Xadi mii ngir mu dem sëyi fii ak une semaine." Léegi nag mu daan ne doom ji: "Ndax xamoo kenn koo xamante ne daal war nañ ko koo mën a may rek muy Xadi, ñu may ko ko rek mu dem?" Doom ji daan ne ko: "Man de am na ku ma gisoon bi may seeti sama xarit bi, benn waay ju toogoon foofu, soloon yëre yu tilim lool te salte. Kooku daal yaakaar naa ne ku ko proposé woon ne ko kaay ñu may la jabar, dina nangu si diir bu gàtt lool." Ci noonu yaay ji daan ne ko: "Kon wool ma waa ji mu ñëw fi." Doom ji daa di dem, daa di woo waaja, ne ko: "Sama yaay daf la soxla." Bi mu ñëwee, daa di toog ak mère bi, mère bi daa di wax ak moom. Bi nga xamante ne xale bu góor bi ñëw na, fekk ki nga xam ne mooy yaayu xale yi te mooy Faatu, mu daal di koy nuyu, waaye mu nekkoon mu meloon anam bu doy waar, soloon yëre yu tilim lool, di nuroo koo xam ne dafa liggéey ba nga xam ne dafa sonn. Bi mu ñëwee, daal di présenté wu, daal di ne moom Moussa la tudd. Mère bi daal di waxtaan ak moom, daal di ne ko: "Sama doom ju jigéen ji te mooy doom benn seex bi, ne ko dafa wax ka ne da nga koo bëgg soxna." Waa ji daal di koy tontu ne ko: "Waawow, ndax sa doom ji kat nuur na ma ku baax lool." Mère bi te mooy seen yaay daal di koy laaj: "Yow lan ngay liggéey?" Waa ji ne ko: "Man day damay am ku may liggéeyal fii, ab surga laa." Ci noonu la ko mère bi ne: "Kon yow dafa am koy liggéeyal?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Sama doom jii de moom pareegul pour sëy, waaye soo bëggee mën naa la may magam te moo nekk nii." Fekk booba woo na Xadi ba Xadi ñëw toog. Waa ji tamit te mooy Moussa daal di d'accord, ndax Xadi nekkoon na xale bu jigéen bu rafet lool. Xadi it daal di d'accord, ndax bëggut a def loo xam ne dafa waroo ak bëgg-bëgg yaayam, donte ne yaay ji sax bëgg ko, doomowu ko, waaye nangu na li nga xam ne moom la ko yaay ji proposé. Biñ ju tegee une semaine, ñu daal di def mariage bi nga xamante ne ñaari mariage yi la ñu boole, muy mariage u Xadi ak doom bu jigéenu Faatu bi, muy Awa, ak waa jooje nga xam ne moo doon topp Xadi. Ñu boole leen, defal leen mariage ci benn fan. Bi ñu paree, kenn ku nekk dem këram. Doomu meer bi ànd ak waa jooja dem, ki nga xam ne mooy Xadi tamit ànd ak borom këram, ñu dem ca kër goo xam ne ca dëkk ba la ne, muy fa waaja di liggéeyee. Xadi nag daal di commencé dund ak borom këram. Borom këram nekkoon koo xamante ne amul, waaye ku bëri woon yërmande lool si moom, yërëm ko ba pare bëgg ko. Xadi tamit di ko muñal, di ko sëyal sëy bu rafet. Lépp lu mu war a def ngir jàppale ko, mi ngi koy def, di ko toppatoo bu baax, ba nga xam ne rakkam yi sax dañ daan ñëw këram di ko reetaan, muy seexu doom jooju, ngir yéene ko li nga xam ne moom la nekkee. Waaye bi nga xamee ne nekk na ci sëy ba ba mu am 3 weer, benn bis boroom këram dafa ñëw, daat ne ko: "Dama am surprise bu neex bu ma la andil." Xadi tamit daat ne borom kër bi: "Ban surprise la?" Borom kër bi daa ne ko: "Da ngay ñëw ñu ànd dem, ma wan la surprise bi." Ci noonu lañ àndee dem, ñu génn dëkk bi, daal di dem ci beneen dëkk bu nekk ca gox booba. Bi ñu demee ci dëkk ba ba àgg, waa dëkk bi yépp génn naan: "Dalal ak jàmm, yow suñu prince." Ndakate waa ji dëkk booba ñu ne ki nga xam ne mooy buur ba, muy roi ba nga xamante ne ni moo fa nekk, waa ji doomam la. Xadi nag daa di am surprise lool, am mbetteel lool, ndax mook waa ji dund na 3 weer, waaye musul xam ne kii prince la, ndax doxewul benn yoon doxin boobu. Xadi daa di jaaxle lool, daa di laaj boroom këram bi di Moussa: "Lan moo tax waxoo ma ki nga doon?"
Lan moo tax nga nëbbu ma sa bopp? Moussa daal ne ko: "Dalal yow sama princesse." Ne ko: "Man jigéen ñi ma yàgg di bëgg ngir sama alal wala ngir sama daraja dafa bari lool, te man dama bëggoon soxna soo xam ne daf ma bëgg ngir mbëggeel rek te Yàlla tax, waaye du doon alal." Mu ne ko: "Kenn ci sama xarit moom moo ma jox idée bi ngir ma nekk surga di liggéey, sol ay yére yu tilim ngir xool ndax dinaa am ku ma bëggee nii comme ni ma mel nii te bañ ma bëggee ngir sama alal." Mu ne ko: "Ci noonu laa dajeek yow, nga nekk nit ku baax ki ma doon wër, soxna si nga xamante ne moom laa yàggoon bëgg." Mu ne ko: "Dinaa la teral, teg la sa kaw ba ñëpp gis la." Ci noonu la ko yóbbu, présenté ko ki nga xam ne mooy roi bi te mooy papam. Roi bi daal di kontaan lool ci soxna si nga xam ne moom la doomam takk. Ñu daal di koy dalal nag ca palais ba, defal ko ay bernde, defal ko accueil bu rëy rëy rëy. Xadi nag daal di partager nouvelle boobu ki nga xam ne mooy yaayam te mooy Faatu ak sëram yooyu nga xamante ne ñooy Adama ak Awa. Mère bi daal di am mbetteel lool. Bi ñu xëyee la ñu daal di ñëw fa nga xam ne mooy palais ba Xadi nekk. Waaye bi ñu egsee, fekk ko mu sol yërey princesse, daal di am ay garde corps ak lépp. Mère bi daal di commencé nag di jooy jooy yu metti lool, daal di commencé nag di jéggalu Xadi, di ko baalu àq, di réccu lépp loo xamante ne moom la defoon. Waaye Xadi ci ak dalam ak mbaaxam ak xol bu rafetam ak bëgg gi nga xam ne moom la bëgg famiyam, ngir ñoom la jàppee famiyam ndax ñoo ko yor, Xadi daal di baal ki nga xam ne mooy yaayam ci xol bu sedd guyu, waaye baal tamit sëram yooyu. Ci noonu la Xadi continuer dundam, di dund dund gu neex lool, dunduk nguur, moom ak boroom këram ñuy dund mbëggeel gu sax dàkk. Ñuy jàngee ci histoire bi muñ, ndax ku muñ muñ. Faatu la mu muñ kër waajuram, muy ñi nga xam ne ñoo ko adopté, ak 3 weer yu metti yi nga xam ne moom la muñ ak boroom këram, bu gaawoon a xàddi kon tey lii di ko fi fekk. Ñu ciy jàngee aussi mbëggeel, bëgg te Yàlla tax, waaye ngir bañ a bëgg kenn ngir alal. Ñu ciy jàngee aussi yéene, ndax Olof Njaay nee na yéene néeg la, boroom moo cay fanaan. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente neex na leen, ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir benn ci suñu vidéo bañati leen raw. Jërë ngeen jëf, ba baneen.